Wax téléphone, da doon wax téléphone, mën na ko wax téléphone ba mu ne une heure, toog sa jëkkër, loolu mën naa ñàkk, bàyyi téléphone bi. Ci loolu lañ jotee, mu ne du bàyyi téléphone bi, jël sama téléphone nar ko dóor ci miir pour toj ko.
Moo la tooñ.
Mais xëccoo moom téléphone, mu tiima di ma dóor ay kufrañ, di ma dóor, di ma dóor. Boo dee xool moom ñàkkul kàttan de, mais man maa profité ak moom, damaa xëccoo ak moom ba benn kër bu ñu naan laa mujj fëgg, yëkkati sama gémmiñ ci kaw, ñooñu daw ñëw attañu. Tegaat ci tuuti, tegaat ci tuuti, ma du ñaari fan ma xaar mu génne
Yow moom li nga takk moom lan la? Jigéen nga takk wala?
Tegaat ci tuuti ay fan mu génne paaka, xalal bëgg maa rey laax ci néeg bi. Benn paa moo ñëw.
Daa tolloon diggante rek, père, daa tolloon diggante.
Alxuraan dafa tollu diggante, mais am na loo xam ne jafte lañ ko mën a jàppee, mais am na loo xam ne réewande la.
Jabar léegi bu jaf doo tukki nga voyage.
Wuyu ma, bi mu jaftee ma tukki voyagé, man mënu maa voyagé parce que man fi may nekk laay liggéey. Su ma xëyee moom dong laa bàyyi si kër gi, man ak moom ñu ne ci kër gi, bëgguma koo bàyyi yenn conditions yi di ko dab sama sori na ci yaram. Bëgg de moo njaay la am tout tànk, ba amee tout tànk mutul semaine. Yaayam booba bi muy am tout tànk, maa mujj wooyaam ne ko kaay jege sa doom, parce que li muy def nii su ko tëyee bàyyi mën naa am jiyee am, parce que jigéen ngoo xam ne su meree di la dóor wala muy jël sa jël paaka di ko génn, loolu rafetul.
Day am, waaw, day am.
Rafetul. Yaa ngi dégg, instant ñu toll nii bi muy dem seen kër du bàyyi demul samay condition, dafa dem ci coobareem ak coobare yaayam, mais dama ko bàyyi mu dem, parce que dama xam que ne man li ma taxoon a jóg ci moom, bi ma boole ak moom yërmande la woon. Moo fekk sama place may liggéey, ma xool ko mu am lu mu sol, ma xaw koo ñeewee ci li mu sol, mu jënd ci man bagage, ma jaay ko. Yàlla dogal ma xool ko, wax ko ay kàddu, mu tontu ma ci lu mën a dégg. Ma woo yaay papaam, wax ko sëy bi yëpp mutul une semaine, 2 semaine, xaw ma ko, xaw ma te bi may dugg ci moom réew mi yërmande taxoon bàyyi ma jot ko, mu wax ma kàddu: dénkuma la, joxuma la jabar, doom laa la jox, laajuma la jëmmam, ay yaxam laa la laaj. Yàlla dogal papaam, Yàlla dimbali na maam, defuñ lu mat un mois papaam gaañu. Sëy bi li tax ma gën ko cee gën a jàpp ak am ñeewante ci xale, barke la ilaha illallah, loolu moo tax su may dóor ak bu may def ma met dama koy muñ, mais dafa am loo xam ne day toll foo xam day ëpp quoi. Jigéen bu may demee ba osé wax ak góor 3 heures du matin, 2 heures du matin, nga ne ko bàyyil mu të, muy insister, sa mi ngi toll am en temps, li la war ci moom yaa ngi koy def, kii fut marul, rafetewul, newul fu mu tëdd daa am problème, laajut yaayam, laaj papaam, li mu war yëpp mi ngi koy am. Kon kooku lan moo ko war mooy toog say jàppale la. Mais moom comme moom sëy nekkul ci boppam, te yaakaar naa amul kilifa goo xam ne gëm naa ne war na ko mën a taxawu pour mu sëy, ndax yaayam la nekk, sa yaayam magu ko, te moo ko war a taxaw ci sëy bi, taxawu ko ci sëy bi. Dama jël lépp wekkaru ko ci Yàlla. Bi mu demee demul sama ndigal, ma wekkaru ci Yàlla, xam ne jigéen la, man dara jomb ma, góor Yàlla la. Mooy noonu ci leneen rek ba Yàlla suñu boom dogal bu sëy bi jeexut na ja, parce que su ma tuut tànk bee mu am ay milliards mënu ma koo may, sa jural na ma ko ci farata ak sunna nag lu dëgg. Kon moo tax man lu bëri bëri dama ko muñ, mais su ma eggoon ak moom fenn fi mën naa metti sama diggante ak moom, parce que jigéen jël paaga, loolu crime la. Sama
Kon daal bu ma bëggee dégg dëgg, heure bi instant bi yéen ñaar da ngeen ne da ngeen ku nekk da ngeen ne.
Non, dañoo dem, dañoo def maa moom dañoo séparation, mayu ma ko baatam nag, bien vrai, parce que dafa dem ci lu sama ndigal, ma mer ko, téye samay contact, toog doo xool ba xam fan la wane di mujj ay bëtam. Yaa ngi dégg, sama bi may dugg ci moom yéen même taxaw may dugg ci moom, xaw ma ko, moom it xañ na xamuma, mais man maa bu ma gën a am risque, man jigéen ñëw xamoo ko, ngay jël sa investir ci moom xaalis ba Yàlla dogal nga investir ba takk ko, demoo seen dëkk waxtaan, say mbokk dem ñaani jële ko, say kilifa dem ñaani jële ko, mu ñëw toog di la seet, kooku war na am lu mu xool moom it. Mais biñu demee ba si biir, li ci ëpp, li ci bëri loolu ñaan loolu të xam daa yàggut. Yaa ngi dégg, après nag benn copain bu amaloon tout tànk moo koy takk, daa fekk moom tout tànk moom moo ko të bàyyi ca waa ji day doroge wu di naan di jaay li ñu aaye, loolu mooy problème bi. Xale bu góor bi moo ko bàyyi.
Commencé am tubay de, bal yaa ngi génn.
Xale bu góor bi moo ko bàyyiwul. Non, la ñu xam dëgg rek, man amul lu may nëbb ah.
Dimbale ngir Yàlla, père.
Waaw, amul lu may nëbb ah. Kooku moo ko bàyyiwul quoi. Man nag du ma ant, du ma takk jigéen di beneen góor Yàlla ne sama wet, Maanaam di ci am lu mu ciy bëgg am lu ci def, ma dama ko bàyyi naa la ak moom, man ma toog.
sécurité.
Non, ñëw bi nga ñëw nii dafa am solo de, c'est parce que père mi ngi bëgg a rey ak nan yërëm jigéen ñi nangam nangam. Te ñoom tam dañuy def.
Mooy xam nga jigéen Moom moo ma tiim dóoru ma dóoru metti, jël paaga bëgg maa gaañ, sa du ma ko benn yoon, damay saaga ndey tout le temps, te man mosuma nu ko saaga sama waajur, te man ku ne xam na ne maam man borom jom laa, ñaanuma kenn, tàlluma kenn loxo.
Waaw, xam
ñëpp xam nañ ma ah. Man boo ma déggee ma wax rek, dañ maa wax ci sama tooñ, moo tax may wax sama tooñ, may wax ci ku ma tooñ, may wax ak moom, mais bu dul loolu du ma wax. Mais li ñu def dafa ma metti, du maa ngi koy dund nii, mais nag dafa naa ko partagé ak yéen, parce que nit ki doomu aadama loo am sa xol boo ko téye mën naa dem
ba wax ñi sax soulagé wu baax na ci quoi.
Voilà, moo tax ma ne naa ko waxtaanee ak yéen, mais l'essentiel bi daal yéen seen xalaat ak seen contribution bëggoon naa ko cee am quoi, parce que instant yii toll nii man kaa bi xaw na ma sut quoi, sut na ma loolu. dépassé
Gars yi dinañ ñëw, tëjal sa micro, ñoom père a ngi fi, Ali Awa, Grand Max mi ngi ci kaw, Baara Mbaye, ñëpp a ngi fi. Gars yi dinañ ñëw.
Grand, sàmmal sa sécurité.
Waaw, mais laaj na waxal nag quoi, laaj na waxal vraiment, c'est parce que bi muy commencé ñi ngi doon reetaan, mais fi mu mujjee.